Dogal gi ci loxo Sonko la ko teg. Te lii ma gis nii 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 muy raam nii, jëlagu ko ci moom de, jëlagu ko ci moom de. Man nag maa ngi wàccee kaamil lu ma mën pour Macky Sall ñëwaat, waaye lii ma gis nii ba jusqu'à présent 2029, Ousmane Sonko musol costume daagu nii soxlawaat réew mi, danañ ko yëkkatiwaat tegaat ko ci loxoom. Lii ma gis nii nii nii, yenn saa yi nga dégg dof bu toog naan Sonko nit ñi bàyyi nañ ko, ma ne ko wéeroo. Xoolal, dafa xeeñagul sax ni bàyyi nañ ko, kenn bàyyeegu ko pour nga xam ko. Ba fii may waxee ak yow 2029, analyse bi ma ci def man personnel, man la engagé. Man bu Macky Sall ñëwee, Macky Sall lay voteel, maay jiite aéroport buy ñëw nii di dugg si ci réew mi, sama oto laay.
Affaire de ay, comment dirais-je, ay financement ni defal leen nangam, les femmes transformatrices. Am yenn yoo xam ne ñoom dañuy toog te ñoo bëgg ay affaire de poste ci politique lañ ko yaakaar. C'est que c'est-à-dire après ñun patriote ñu topp ci ay audio. Yéen comprendre leen sax. À chaque fois ñu wax leen ko, Ousmane Sonko, à chaque fois leen ko, appel à la mobilisation de toutes les organisations, appel à la mobilisation de toutes les organisations. Dégg ngeen phrase boobu? Dégg, est-ce que dégg phrase boobu? Appel à la mobilisation de toutes les organisations. Samedi, dimanche, nit ñi liggéeyuñ. Am na ñoo xam ñu ngi seen buntu kër yi toog, am na ñoo xam ñu ngi seen koñ yi, am ay ñoo xam dañuy toog teg seen caayin, toog waxtaan ci coalition bii. Pendant ce temps patriotes yi ñoom ñu ngi plein sax di toog naan Ousmane Sonko de xoolal balaa ngaa xam ne Ousmane Sonko moom Sénégal, ñu dem fi nga xam ne moom moo nekk élection yi. Bu élection yi demee ba gars yi dugg ci urne bi, déedéet, yeggaguñu urne gars yi. 2027, 2029, on est en 2026. Gars yi, tapotez s'il vous plaît. Dama teel a commencé parce que am na ñu bëri nu ñëwaguñu, ña ngay dem di topp ji ay affaires yoo xam ne c'est des balivernes. Ousmane Sonko waxul de, mi ngi ne tekk fi mu tekk. Ousmane Sonko tekk fi mu tekk, waxul, di lijjanti problème Sénégalais yi, di xool Sénégal naka lay ba mu baax. Sénégalais yi conscient yi ñu ngi concentré wu ci moom, mais am na Sénégalais yi conscient wu yoo xam ne ñoom ñu ngi topp ci yu ñàkk fayda. Bu leen fàtte ne réew mi dafa bëri ay traître, réew mi dafa bëri ay imbéciles yoo xam ne ñoom Sénégal dox wala mu ñàkk dox seen yoon nekku ci. Ñoo xam ci lan la ñu nekk, parce que dañoo bañ Ousmane Sonko, dañoo bañ lu parti Pastef kese. Bañ parti Pastef la ñu def ak bañ Ousmane Sonko, ba dem ba dañoo toll benn moment boo xam dañoo bañaale sax, bañaale ba bañaale Sénégal. Ñooñu, ils n'ont pas compris. Ñooñu, ils n'ont pas compris. Ay nit ñoo xam ne seen bopp yi ay baqataa ci nekk, parce que comprendre duñ Ousmane Sonko liggéey bu am solo bi muy teg. Mais ñu ngi topp ci audio Mollah Morgun yi, ñu ngi topp ci ay audio yi génn yoo xam ne dañ koo fuiteel. Ñoo ko tey génnee ko, ñoom ñoo tey génnee loolu, parce que maa ngi dégg ñu koy wax, gars yi ñu ngi koy teg ci réseaux sociaux yi, nit ñi di ko teg di wax naan ay non, c'est que c'est-à-dire ñoo ko tey génnee ko. Ñaar nit ñuy waxtaan ci téléphone, kenn ki di enregistré keneen ki, kenn ki di enregistré keneen ki quoi. Loolu nan lay génne? Kan moo ko envoyé? Ñaar nit ñu di téléphone, kenn ki enregistré morom bi. Boo ko enregistré ba pare, ban intention nga ko? Damay laaj ban intention ngay am pour génnee audio yooyu noonu ba ñëpp tas ko. Grand pam, nuyu naa la, ziar naa la bu baax. Ban intention nga ci am? Parce que dafa am ñenn ñoo xam ne ñoo nekk suñu biir, xam nañu jikko patriote yi, xam nañu jikkoy militant Pastef yi, mooy ko dañoo ñeme gàtt sa. Xam nañu jikkoy militant Pastef yi, dañoo ñeme gatsa gatsa. Moo tax dañ leen di jéem a woo ci ay audio yu fuité naan Mollah Morgun mi ngi créé benn kii. Mollah Morgun dafa ñàkk jom, parce que Mollah Morgun ñàkk jom mënut a weesu moom ci boppam mu toog wax wëlbatiku ne Ousmane Sonko ko songu sànku. Princesse, nuyu naa la bu baax. Ousmane Sonko ko songu wëlbatiku tey instant na yow tey instant Ousmane Sonko moo gën a bon ci àdduna bi. Yow, est-ce que doo xalaat sa bopp? Yaa ko baaxaloon démb, tey nga bonal ko. Yow yaa baaxaloon Ousmane Sonko démb, yaa ko bonal tey. Kooku noonu ban waxam lañ war a gëm? Moom dañ ko war a woo ba mu ñëw, ñu ne ko yow sa waxi démb ak sa waxi tey ban lañ ci war a gëm? Mais Mollah Morgun boobu lañ wax ne que carrément moo génnee lan, moom la ay audio fuité ak rakki kan ñu naan ay non Ndeye Khady Ndiaye nangam noonu yi nangam sangam. Jàpp leen Ndeye Khady Ndiaye ngeen yóbbu dem wuyu ji Ali Adji Sarr, dem def ji ñeneen ak ñeneen. Ousmane Sonko na am 32 000 doom ci mbedd mi yoo xam ne kenn bokk ceeg yaayam, suñu gàtt newu ci. Leer wala leerul?
Damay laaj ndax leer na yow mi may envoyé jeu wu ma. Damay laaj Ousmane Sonko, ñun defuñu ko wàlliw. Ñun am na ñu ko def ci ñun wàlliw, mais man defuma ko wàlliw. Xam nga kan laa fal? Benn politicien bu intègre, bu bëgg Sénégal, boo xam dafa ñëw pour defar Sénégal. Faluma imaamu juma, faluma naayimu jàkka, faluma xalif général, faluma ulama, du oustaz laay waxal. Ousmane Sonko, c'est un politicien boo xam dafa ñëw pour defar Sénégal. Tout ce qui est mœurs, ñun ak ñoom tàgg na, jeex na, dootuñ amati loolu. Problème boobu amatuñ ko, parce que lu ne wax ngeen ko Ousmane Sonko, saaga ngeen ko nu ne, caricaturé ngeen ko nu ne. Kon dañoo war a toog ba tey ñu ñuy jéem a saxal ay audio yoo xam ne pour ngeen waxtaan ci ñoom, ñu continuer di defar seen i mouvement, di xool naka lañ def mobiliser mouvement yi nekk ci koñ yi, àndandoo toog, togg añ, togg reer, toggandoo, waxtaan, massifier noonu, def seen i tee débat. Après ñun patriotes yi ñu nekk ci ay audio, ku ci nekk nekk ci ay audio di rajji rajji, mel na kuy def lu am fulla. Te pendant ce temps yow yaa ngi war a taxaw def lan? Yaa ngi war a massifier, yaa ngi war a wax ak primo votant yi, xëcc leen, xamal leen Ousmane Sonko li nga xam ne moom la bëgg réew mi. Yéen da ngeen a nekk ay patriote ba xam ne ba yow da ngeen a comprendre, vous n'avez absolument rien compris. Da ngeen a émotif, les patriotes, vous êtes trop émotif, trop même. Yéen Mollah Morgun moo leen di wax, moo leen di moo leen ñuy génne ay audio, ngeen ciy toog di wax, di créer benn waxtaan boo xam ne tey instant bi toll yi da ngeen di sonal seen bopp, nga métti seen xol yi. Yéen, est-ce que yéen a ngi xalaat quoi? Campagne de diversion bi ñu leen yóbbu, ci campagne de diversion bi ngeen bëgg a yóbbu. Pendant ce temps yéen a ngi am ñoo xam ne yéen a ngi war a waxtaan ak ñoom. Déggatuma sax ci ventum carte membre yi nga xam ne moo nekk carte membre Pastef yi, déggatuma ko taal live am di ci wax, parce que yéen concentré wu ci lan? Barki démb ñu indil leen lan? Ñu indil leen benn ko xawma fondation, benn fondation, ñaari fondation, ñetti fondation, mais on s'en fout. Ñu paree ci foofu noonu, defal leen benn communiqué. Loolu lépp ay stratégie la. Loolu lépp stratégie la. Bind benn communiqué, waa Diomaye président nee nañu bu ñu waxte ci li nga xam ne moom moo nekk, comment dirais-je, moom moo nekk coalition bi, di wax ci fondation bi, sinon nangam, c'est que c'est-à-dire dugal leen ci ay ñu ngeen par force dañ ciy wax. Sama saa yëpp tombé ci piège bi, kenn mënuñoo teree wax, parce que lii nga xam ne moom la ñu def pour sénégalais yi la. Pendant ce temps ñoom ci suuf seen i pion, ñu ngi ci suuf di liggéeyal seen mouvement bi, ñu ngi ci suuf di liggéeyal seen coalition bi. Ñun pendant ce temps, ñun patriotes yi, lan la ñu liggéey? Lan la ñu liggéey pendant ce temps? Ñun patriotes yi, lan la ñu liggéey? Xaar ma woon la ma rek. Ñun pendant ce temps, ñun patriotes yi, lan la ñu liggéey ak parti bi? Lan lañ ko apporter? Est-ce que am na ci kenn comme ñun dem na ko ñoom mu massifier, jël trois personnes yoo xam ne bind na benn pré bi pour créer benn cellule? Mariama Kouyaté, nuyu naa la. Est-ce que pendant ce temps am na patriote yoo xam ne créé nañ ay cellules? Est-ce que am na patriote yoo xam ne convaincre nañ ay nit? Est-ce que am na patriote yoo xam ne def nañ porte à porte pour waxtaan ak nit ñi? Non, non. Mais ñoom ñu ngi ci biir parti bi, nekk ay patriote ba pare bokk biir Diomaye président, wëlbati ko stratégie bi nga xam ne moom la doon Pastef doon utiliser pour am ay nit. Ñoom moom lañ bëgg a def ci biir Pastef ba récupérer Pastef. Ousmane Sonko, bu ñu demee ba tollu benn moment, képp ku ko tuddee te ñaan la ah gaawul foofu ngeen bëgg ñu yóbbu parti bi quoi, foofu ngeen bëgg ñu dem. Parce que lan? Indi nañ leen benn ay cinq audio, tasal leen ko ci réseaux yi, ñëpp nekk ci di wax li fi amul fi amati affaire de mœurs nangam. Ousmane Sonko, lan lañ ko mën a waxal te waxaluñ ko ko woon en 2021, 2022, 2023? Lan? Dites-le moi, wax leen ma Ousmane Sonko lan lañ ko mën a waxal loo xam ne waxaluñ ko ko en 2021, 2022, 2023? Lan def nañ ko fi? Gelu góor boole nañ ko ay xale jën, génn nañ fi xale bi ne Ousmane Sonko moo ma def nangam, après mu yóbbu ma Maroc. Seen waa kër génn na ko loolu, ku la ko wax loolu? Mu ne noonu dañ maa sant ne moo ma def ko. Ñu jógee ci foofu noonu, Ousmane Sonko diw Njaga Sekk xaw ma nangam sangam, France daal di xëddee mu dee. Ousmane Sonko Adji Sarr nangam sangam def na ko nii, non clé USB ba, non nangam ba sangam ba, France daal di xëddeem, dara génn ci. Ousmane Sonko dañ koy condamné à vie, instant mi toll nii dafa def ay Sarr na 15 ans lañ koy tëj, nangam sangam. Lan ci Mame Mbaye Niang lañ mujjee pour xañ ko candidature am ci Mame Mbaye Niang, diffamation fa lañ mujjee.
Rabat d'arrêt def nañ nii, def nañ ñale, mujjul fenn. Ousmane Sonko ñu xëy suba ne ñu génneel nañ ko, bàyyi nañ ko, mi ngi noonu, na dem voté ji. Mu dem joxoon nit ñu wotal kooku. Kooku moo leen mujj di leen jaay xel quoi yéen. Kooku moo mujjee toog fale, moom yónnee ay maire yu perte, ñuy wëlbati ko ñoom teg seen stratégie politique. Après yéen ngeen leen di fekk ci loolu nga xam ne moo nekk piège yooyu noonu. Yéen patriotes yi nga xam ne yéen a déjoué piège bu fi mënti am, ngeen di tombewaat ci ay pièges yu ñàkk fayda yi, ngeen di tombewaat ci ay pièges yoo xam te instant ni c'est des balivernes. Nga xam ne loolu boo woowoon monde bi sax ñëw ne leen que carrément li leen fi tere, dañ naan ñii bàyyi leen seen caaxaan waaye bu leen yàq dëkk bi. Man am na yenn yoo xam des fois dama naan sax dañ koy am ñu ngi koy sixal pour ñu dem ci télé toog wax ko pour ñu woon ci benn débat. Cheikh Bara bëgg naa ko lool, mais am na leen loo xam ne très sincèrement jaratu sax nga koy wax. Billahi wallahi, am na yu jar a wax Cheikh Bara, mais am na yoo xam ne jaruñoo wax. Am na yenn yoo xam ne s'il te plaît dañ la ko ñaan, jaratul wax, parce que boo ko waxee dafa mel ne da ngay créer benn diversion yow tamit, parce que li ngay wax semaine boobu yëpp ci la ñuy nekk, dañuy yàqamti nga génn jeudi pour wax ay bal pour ñu topp wax jooju noonu di ko toppee ko une semaine. Dañuy xaar chaque jeudi pour Cheikh Bara génn toog ci télé wax ay bal, ñu def ko benn débat ngandi maami débat pendant une semaine. Pendant ce temps samedi ak dimanche yi ñoom Diomaye président li nga xam ne moom moo nekk seen mouvement bi, ñoom ñu ngi wër di xool naka lañ def pour jël nit ñi. Cheikh Bara tollatuñ foofu de. Cheikh Bara tollatuñ foofu. Cheikh Bara ci liggéey lañ toll, massifié. Li Cheikh Bara wax ci jour ba nañ ko yemale ci jour ba, su suba mu nekkat beneen jour di vendredi bi nekk tey naka la ñuy préparé woo ñun les patriotes ñi nga xam ne tey duñu liggéey samedi ak dimanche comme waa panel li ñu koy defee, dem ay Joal, dugg ci village yi, waxtaan ak nit ñi, recenser leen, waxtaan ak ñoom ci projet Pastef ak fan la ñu bëgg a dem en 2027 ci mairie yi, fan la ñu war a def en 2029. Loolu moo war a nekk suñuy débat par boobu noonu. Mais ñi ci gën a bari nekkoon ay patriotes, léegi bàyyi nañ dañ doon massifié. Ñu ngi ci lan? Ñu ngi ci wàllum góor jigéen bi, ñu ngi ci wàllum leneen, dem nañ ci affaire de diversion, ñii dem nañ ci cas, ñii dem nañ ci leneen ak leneen, bëgg a bàyyi réew mi. Ñii gars yi, man damay des fois damay dugg ci sujet boobu noonu de, mais du ma ci nekk chaque jour, du ma ci focaliser à chaque fois. Bu ci politique xajee dama ko ci dugalaale pour nit ñi mën a comprendre ne dañuy waxtaan ak nit ñi des fois ci mërs yi nga xam ne mooy yàq réew, mais des fois il faut que ñuy dugal pour xam ne Sénégal priorité la. Sénégal priorité la, te dafa am ñenn ñoo xam dañoo jàkkaarloo ak ñoom te ñu xam ñu nekk suñu biir. Président bi mu ngi suñu biir ba tey de, nee na ci ñun la bokk. Am na ay DG. Am na ay DG yoo xam ne ñu ngi suñu biir di mel ne ñun lañ faral te faruñu ñun. Ñu ngi suñu biir. Sa waay boo bëggee bilan da ngay dem nga laaj ko Diomaye, mais du man nga koy laaj. Wala nga dem ci Ousmane Sonko nga dugal, nga bind benn lettre dugal ko primature, Ousmane Sonko tontu la. Mais bul ma laaj bilan, man aw ma lu may joxante yow bilan. Faloo ma sa baay, falu ma sa nday, falu ma. Kon booy laaj bilan da ngay laaj bilan ñi nga xam ne ñoom lañ fal, ñooñu ngay dem laaj leen bilan, mais pas man. Ay connard ngeen, xam leen sax seen question fi ngeen koy yóbbu. Cochon de lait ngeen doon. Sénégal lii la quoi, dañuy fal ay nit pour ñuy liggéey, ngeen dem war leen a laaj de, man ngeen koy laaj, man ngeen di laaj, man da ngeen maa fal, da ngeen maa jox poste député. Doomeram Macky Sall nekk fi ba dem ay ko bilan, dem leen bilan bi Macky Sall, bilan bi mu fi def pendant 12 ans, cochon de lait ngeen doon. Dem leen laaj mag seen bàyyi Macky Sall bilan ba pare, man ngeen doog ma laaj bilan. Man bu ngeen laaj bilan sax da ngeen may tooñ, parce que liggéeyuloo leen ma, ñëw ma ci yéen, ñaf ma leen a laaj, defu ma leen gat laa leen deful, ngeen toog fi ngeen toog wala naa ma bilan lu mu doon. Ban bilan ngeen may laaj? Da ngeen a fal Info Plus. Damaa réew ba dof, El Bachir, damaa réew ba dof, te boo may waxee la ma tuddal la seen jong la bàyyi leer na pour nga yóbbaale boobu quoi, nga gën a carrément. Man li may wax dama koy teg fu leer. Dama ne patriote yi, génn leen seen caaxaan yi ngeen nekk, génn leen seen caaxaan yi ngeen nekk ak seen campagne de diversion bi ngeen di yóbbu. On vous divertit, on est en train de vous divertir. Te waxu Cheikh Bara yi muy wax nii, danañ dem benn moment di ci dugg ay affaires yoo xam ne pour bu wax ko ñun du divertir ñu la. Waxuma leen Cheikh Bara li muy wax du dëgg de, déedéet, ba tey waxuma leen ko, ba tey waxuma leen ne lii Cheikh Bara di wax du dëgg. Non, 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 li muy wax xaaj yëpp ñu ngi koy gis. Mais dama ne dinañ toll ba benn moment boo xam ne dinañ jéem a def loo xam ne sax dañuy jéem a induire nit ñi en erreur pour que ñu ne Cheikh Bara li mu doon wax dëgg la, kon tey bu ko continuer di ko wax dëgg la, kon nañ ci dal. Déedéet guys, booy xeex ak sa adversaire politique dafa am intelligemment nooy demee ak moom. Ñoom nag amuñ intelligence.
Mais bu ñu demee ba toll foofu noonu, nañu utiliser suñu intelligence, ñun ñuy xalaat, ñun ñi nga xam ñooy consommateurs yi. Damay indiwaat seen xel rek, parce que politique lépp xalaat la. Du affaire de xët-xët, du affaire de jaay doole, du affaire de xaalis, déedéet, affaire de mindset la, affaire de mindset la. Bu ñu demee ba xam ne carrément ñun toll nañ foo xam ne lépp lu ñu teg Cheikh Bara dindi ko, nañ ko sexal loo xam ne tey sam ne patriote yi dinañ yaakaar ne dëgg la, fekk ñun ñu ngi ci leneen. Guys, Ousmane Sonko noonu la doon politique ak ñun. Ousmane Sonko noonu la doon politique ak Macky Sall. Danaan ko buntu université laay jaar. Wala Ousmane Sonko jékki-jékki ne bëreet ut benn itinéraire pour jaar fa. Macky ne ko doo jaar fii, fii laa lay jaarale. Mu ne ko déedéet, léegi jaartuma foofu sax, man fii laay jaar force. Mooy déjouer piège am, ñu nekk ca moom kërti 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 ba affaire ba du yegg. Ñu mu pare ñu ka jagat jagate ko, ñoom yóbbu mu ñibbi. Est-ce que xam ngeen loolu lan la? Loolu ay stratégie la. Suba damay def marche ci kër góor gi laay jógee, dox ba fi nga xam ne moom moo nekk palais. Supposons exemple Ousmane Sonko bi fi nekk ak Macky Sall, mu ne bëri na lay jóg, waa ji ne ko doo ko fi jógee. Mu ne waa léegi comme que nga ne du ma jóg, man damay toog. Léegi marche nationale lay doon. Kaolack, Tamba, yéen ñëpp woo naa leen, jël leen yéen ñëpp ngeen toog seen buntu kër yi, tëggi ay bool. Stratégie politique la. Kon ñun tey stratégie boobu noonu Ousmane Sonko doon ñu ko tegal, ñun nañ continuer, ñun ñu koy teg ñun en part. Ousmane Sonko premier ministre la, li mu yore dafa diis. Ousmane Sonko liy dox ci dëkk bi nii, c'est grâce à Ousmane Sonko, c'est lui qui contrôle l'action du gouvernement. Ousmane Sonko moo taxaw tey pour li jël gouvernement bi tey téye ko pour dimbale Sénégalais, pour liggéeyal leen. Léegi Ousmane Sonko mënut a boole ñaar, mënut a boole di liggéey di génn di wax ak patriotes yi. Patriotes yi, ñun kañ la ñuy muus? Kañ la ñuy utiliser suñu xel yi? Le guide de la révolution, il a accepté d'être le guide de la révolution. Ousmane Sonko nee na yéen a ma ko doon wax, man tey doon naa le guide de la révolution benn, mais yéen yéenay la les gardiens de la révolution. Les gardiens de la révolution mooy lan? Sàmm leen lépp loo xam ne rek luy ñàkk Pastef la wala luy baaxal dëkk bi la, yéen ñàkk leen ko. Mais man bàyyi leen ma nekk au chevet des Sénégalais, ma liggéey liggéey bi, mais yéen continuer leen fa ngeen nekkoon di massifier, di waxtaan ak nit ñi, di leen tegal li nga xam te sax moom la ñuy liggéey, ngeen nekk ca. Ousmane Sonko da leen a cax fenn foo xam ne benn cax la leen jox, mais yéen comprendre leen Ousmane Sonko fi mu leen bëgg a yóbbu. Ousmane Sonko da leen bëgg a def benn masse critique, mais nangu leen a doon masse critique. Masse lan ngeen bëgg a doon? Masse polémique ngeen mujjee doon. Da leen bëgg a def masse critique, yéen ngeen doon masse polémique. Luy masse polémique, luy masse critique mooy teg lu am solo di ci waxtaan, xam-xam di ci génn, lépp di ci dox. Masse polémique mooy lan? Ñu indi la benn affaire, nga nekk fa di tergiverser, non audio bi nangam, dañuy complot, dañuy nii, dañuy ne, or que ne instant ñoom ñi ngi ci seen liggéey bu am solo, di massifier, di def li ñuy def. Te seen affiche bi gën nii, dañu ne ñoom dimanche, samedi ak dimanche nañu dajale mouvement yépp, ñoom ñu toog waxtaan. Kon manifestation yi ngeen di gis samedi ak dimanche, waa Diomaye président ñoo koy créé. Te samedi ak dimanche bi xaar leen ko, dina am seen koñ yéen, dina am sama koñ man, dina am koñu keneen, am koñu keneen ak keneen ak keneen. Seetlaan leen bu baax a baax, ubbi leen seen bët ngeen di xool, ubbi leen seen gët ngeen di xool. Ku ci dëkk ci koñ boo fa déggee kundu kundu, demal nga déglu ji, nga laaj, nga xool lan la ñuy wax. Seen mouvement yi la ñuy jël di leen teg, femme transformatrice yi la ñuy génnee, xëcc leen di waxtaan ak ñoom. Ñi nga xam dañoo nekk ci koñ bi doxuñ ci wàllum politique, ñoom la ñuy xëcc waxtaan ak ñoom, ne nekk carrément ci dëkk bi ngeen bokk, mais bu ngeen bokkee ci dëkk bi, il faut ngeen ñëw bokk ci mouvance présidentielle bi pour que dëkk bi ñu mën ko defar. Dégg leen baax li ma leen di wax. Pendant ce temps yéen patriotes yéen a ngi toog kontaan, non Ousmane Sonko moom la, mooy Sénégal. Ousmane Sonko mooy Sénégal. Bés bu ñu demee élection ngeen xam ne lii ñoom seeni audio ñu ngi koy fuiteel. Am na ci audio yoo xam ne mi ngi fuité, paa yi di génn di dénigrer Ousmane Sonko, te ñoom nee nañu day Diomaye président lañ àndal, te Ousmane Sonko moo téye gouvernement bi. Mais ñoom paa yooyu noonu ñu ngi dénigrer Ousmane Sonko, nee nañ ñoom ñoo war a xool ñoom naka la ñuy def pour jël ndaw ñi, pour tegal leen li nga xam ne moom mooy seen programme pour ndaw ñi doxee loolu noonu. Ndaw ñi ñoo war a ñàkk fayda ñun ba paa yi nga xam ne dañoo perte, ñoom ñu ñuy wëlbatiku, ñoom ne dañuy téye suñu ndaw ñun. Ñoom téyewuñu woon seen ndaw di ñu téye suñu ndaw ñun. Est-ce que ñun dañoo war a accepter loolu? Ngeen bëgg a tomber ci ay pièges yu ñàkk fayda yi, ay genre audio yi di leen ko passe, di leen jéem a dugal ci benn débat boo xam ne ça n'a pas de sens. Benn débat bu ñàkk fayda la ngeen di dugal, ngeen nekk ci di raji raji, tapoter ko, yuuxoo ko, xataraayoo ko, kërti kërti ko, non nanga bu ñu fi fekkee. Man maa bàyyi loolu. Sama life ku fi ñëw di xaar pour ma kaawal la dangay dee, waaye du ma ko def. Ku fi xaar ma naan la ay Mari Xon Fay nangam day doo ko dégg. Ku fi xaar ma naan la Jomaay nangam doo ko dégg. Ci leen laa lay yóbbu mooy Ousmane nañ ko fexe nu ñu xoolee tey ba jël li nga xam ne moom moo nekk parti Pastef, ñu gën ko ba mu gën a taxaw, ba ñi nga xam ne sax instant bëgg nañu dugg, xamuñ fu ñuy jaar. Ñun buñ ñu gisee seen xel ma dal, ñu xam fu ñuy jaar. Mais xamuñ sax ñoom fu ñuy jaar, dañoo réer mër, parce que coordonnateur liggéeyatuñ, GPS liggéeyatuñ, kenn liggéeyatul, parti bi liggéeyatul. Léegi dañuy xaar ay fee yu ndaw ndawaan yi Bu fee yi génnee, ñu taxaw ci fee di mbaj baj mbaj baj mbaj mbaj baj, buñ paree dem si ñoon ay nit di ñu divertir. Te ñun ñu xam ne que carrément sénégalais yi, Ousmane Sonko lañ àndal. Mais Ousmane Sonko, bu ñu ànd ak moom tamit, élection législative bi, élection locale yi bi ngi ñëw, est-ce que xam nañ ñan la ñuy tànn tey instant pour ñu teel ñu mairie, pour Pastef gën a mën a liggéey? Est-ce que cellules yi tey mi ngi taxaw? Est-ce que coordonnateur yooyu ñu ngi liggéey, ñu ngi gëm Ousmane Sonko ba tey? Wala est-ce que gëmoon nañ Ousmane Sonko? Est-ce que du ay privilège lañ gëmoon? Est-ce que tey instant bi xale yi nga xam ne ñoo war a ñëw ci parti bi, récupérer li nga xam ne moom moo nekk parti bi ci boppam, téye ko seen loxo, ñoom ñi ngi daw di topp ci ay ginnaaw leader yoo xam ne instant bi ñoom ña nga ak seen i poste, ñi ñi ngi doon ay député, ñi ñi ngi doon ay PCA, ñi ngi doon ay directeur, ñi ñi ngi doon seen liggéey, ñi ñi ngi nekk seen bopp, nekk ci gouvernement bi ci biir. Yow amagoo dara, ba pare wëlbati ko, kooku nga nekk fa naan da nga koy gën a yëkkati moom. Yow foo nekk? Yow doo jéem a jóg, mais da ngay yëkkati nit ki rek. Yow da ngay yëkkati nit ki rek. Ñun amatuñ adversaire politique, ñun Pastef amatuñ adversaire politique. APR dee na, moo fi nekkoon parti bu mag te dee na, suliñ ko. Ñoom instant bi dañuy wëndeelu mbaay, dañoo fekk mel ne coow leen par force dañ ciy bokk, te man boolewu ma leen ci. Vous n'avez bokku leen ci yéen APR, bokku leen ci ñun suñuy wax, parce que yéen dee ngeen, yéen amatu leen leader, yéen xamatu leen fu ngeen teg seen tànk, seen gat yi fi ngeen koy daaj ngeen xamatul. Ñun nag léegi ñun suñu biir, ñun patriotes yi suñu biir moo am problème. Nan lañ koy régler ba téye ko? Loolu mooy affaire bi. Dafa am ñeneen ñu ñu rax, ñu xam ne tey sam dañoo tuddee seen bopp benn mouvement, tuddee seen bopp benn coalition, te amul kenn ku ci am 0,000%, amul ci kenn, kenn amu ci benn 0,0000. Yéen ñi nga xam ne yéen la 54% yi votel, ngeen wëlbatiku yéen di ànd noonu naan dañu woon ginnaaw Ousmane Sonko. Yéen a ñàkk jom, yéen a ñàkk xam, yéen a ay waye di, yéen a way. Boo génnee Mimi Touré, lan la la mën a indil? Boo génnee Abdourahmane Diouf, lan la la mën a indil? Boo génnee kenn kenn, lan la la mën a indil? Kon coalition Diomaye, ko fa nekk? Kan moo fay leader? Kan moo fay ponkal? Kan la? Kan moo fa mën a gagné chef de quartier? Kan moo fa mës a doon maire? Kan moo fa mës a doon député? Kan? Mimi daa mës a doon député? Yëguma ko woon de. Bu fekkee am na ngeen dem, am na. Abdourahmane Diouf dafay mës a jiite Rufisque wala dafay mës a doon député? Wax leen ma. Ay mettin yi di ngand ngand di wax di jaay bari wax ñi ne dañ cee mës a jiite chef de quartier? Wax leen ma. Kon ñooñu ñoo ñooy organisé wu, ñun ñuy nekk suñu biir, ñun ñuy soxal yu ñàkk fayda ñu nekk ci di parti parti. À la fin da ngay dem ba benn moment da nga naan sax est-ce que patriotes yi ànd nañu ak seen xel quoi? Est-ce que ñoom ñu ngi comprendre? Est-ce que ñu ngi comprendre? Ndeye Khady Ndiaye, Ndeye Khady Ndiaye, maa ngi moom ñoo bokk benn dëkk, ñoo bokk benn dëkk. Ndeye Khady Ndiaye du ku ñuy jënd, déedéet, du ku ñuy jënd. Te bés bu ñu ko naroon a jënd, am na ay frère am yoo xam ne ñi ngi fi te ñi ngi ci wetam, te mun naa cee tudd kenn koo xam ne mook Ousmane ci Pastef la bokk. Suñ dëkk ba ñu nekkoon, dëkk ba ñu dëkk, déposé na fa mairie yéen a passé, mais ñàkk a déggoo moo taxoon gañewu ko. Kon gars yi, est-ce que duñ utiliser waat suñu xel yi tuuti, ñu bañ di ñu divertir, ñu tomba seen piège boobu noonu? Gars yi, kañ la ñuy mën a toog benn bàyyi benn diversion bi nga xam ne ci la ñu nekk? Audio yi, gars yi dégg nañ ko, ah, dégg nañu audio yi, ñun ñëpp dégg nañu audio, mais ñi ko dégg ñëpp ay ree def leen a jàpp, parce que Mollah Morgun dafa ñàkk fayda ba moom dafay nekk ci yëfu yu ñàkk fayda kese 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 ci lay dox di ci nekk. Moom nekkul ci leneen, yu ñàkk fayda kese la nekk te paa la. Mais problème bi mooy mënul am doom parce que bagage yi baaxul. Mer googu mu mer nag moom la ñu bëgg a sippi ñun. Mollah du dégg papa mukk, Mollah du am jabar, wala bu amee jabar da koy dimbale pour nëbbu affaire bi ngóoram bi nag, wala ne mu business bi baaxul, du marché. Mollah business am bi marché wul. Mer googu mu mer nag, xol bu métti boobu noonu moom lay déverser ci nit ñi parce que du dégg papa. Loolu moo ko naqari, moo tax li muy def nii yépp loolu la. Amul lenn lu muy perte ci àddunaam. Yaay laajul, doom jooyul, kooku moo lay jéem a divertir, ngay dem di tomb ci ay pièges am. Yorol business bi baaxul, loolu moo ko naqari. Ñàkk business bi ñàkk a baax ba mu ñàkk a baax moo tax mu soxor. Am na ñenn ñoo xam ne bu ñu amul doom, ndeysaan, dañuy bëgg xale, dañuy baax. Mais am na ñoo xam ne bu ñu amul doom dañuy soxor, surtout ci góor ñi. Jigéen ñi bu ñu amul doom, ndeysaan, dañ koy bëgg ba pare nekk ay nit ñu baax, dañuy bëgg xale. Mais góor bu mënta am doom day soxor. Loolu dama leen koy wax tey, ngeen jàpp ko. Man góor laa, barke alxuraanu karim. Jigéen bu amul doom, bu mënta am doom, day bëgg xale te day nekk ku sell, ku baax. Fu mu gis xale, kii nee na ma comme toi, man de jur naa, man sama ismi ndiriñ bi baax na. Waaw, Te ba ma joxoon sa yaay léegi wala nga ma jox ma sama bu jigéen léegi, ma biiral ko balaa 3, balaa 6 mois mu commencé di lekk ay daqaar ak yooyu. Barke alxuraanu karim, leer na de. Man moom kenn du ma wax ne ma ko carrément mooy loolu. Bu fekkee ne da nga ci am benn loo ciy tergiversé, jël sa yaay nga jox ma, wala nga jël sa benn rakk bu jigéen wala sa mag bu jigéen jox ma ko. Barke alxuraanu karim, benn tiir laa koy dóor tëll. Xoolal, 6 mois mu commencé di commencé def nii, di doxantu ji. Lu leer nañu laa lay tegal. Ñu dellu si waat, patriotes yi, nañ leen nekk ay nit, nañ leen comprendre, nañ leen comprendre, xam ñii fa ñu jëme, ci fi ñu bëgg a gasal kàmb, ñu dugal fa suñuy tànk. Buñ fa nangoo daanu, buñ nangoo daanu ci pièce bi ñuy yóbbu. Xeexuñu, xuloowuñu, lacrymogène tàkkul, dara tàkkul. Xeex bi xeexu xel la, du xeexu ay dàqante ci mbedd mi. Affaire de Macky Sall yooyu jeex na. Loolu ñoom Macky ñoo ko doon def. Mbam xàll boobu nga xam ne instant ma ngay taxaw, bët kese la dese, bopp baa nga gudd def nii, kanam gaa nga feeñ, xam nga daa kii, mais dafa stressé wu ndax naqaru àdduna bi muy dund. Moom tamit naqaru àdduna bi muy dund moo tax instant boo ko xoolee mu ngi ne wugg nag ci nit yaa ngi def nii comme Ousmane Sonko la ko daloon ba koy Macky Sall teg fitna ji. Instant tamit Macky Sall noonu la toll, dafa tuuti taay fin la léegi, pour vous dire vrai. Kon yéen dem leen ngeen lijjanti seen leader boobu moo ngeen di ñëw fii di wax. Ñun fii Ousmane Sonko lañ fiy waxtaanee ak waa Pastef. Connard de merde que vous êtes, des markatu tat, vous êtes là rek tourné foo ngeen dem rek fekk Pastef taal Ousmane Sonko rek ngeen toog fa di wax. Dem leen uti ji leader. Amu leen leader, amu leen ki ngeen topp. Yéen instant bi toll ni yéen Mimi ma ngeen bañoon moom ngeen wëlbatiku di ànd ci ginnaawam. Te yéen waa APR, Mimi rek ngeen bañoon, Mimi kese la waa APR bañoon. Mais waa APR pare nañ pour lekk seen i day ndax bëgg xaalis bi ñu bëgg xaalis ak jaam yi ñu doon. Ba ñoom tey instant bi toll Ousmane Sonko am naqar wala tey Ousmane Sonko dara métti ko, ñoom jaral na leen seen àddina ñoom. Kon gars yi, je vous informe que audio yi génn nii ñu leen di wax naan la ay Mollah Morgun nangam sangam, barke alxuraan, kon ay duul la. C'est des diversions, c'est pour vous divertir. Ay ñoom Nabou Dash yi ngay gis ñuy wax ni ñoom ñëpp dañ leen a activer pour que carrément ñu divertir ñu. Parce que damaa def les lecture, relecture, lecture, relecture, delluwaat ci ginnaaw, def rétrospection, delluwaat ci affaire de Macky Sall bañ tollee en 2021, 2022, 2023, ci piège yu ñu doon dugal ñu fay tombé ba Ousmane Sonko génn na yéen dañuy ñëw di lakk seen kër, taalal leen fee benn sëb bu ngeen dem fa di seetaan, ñu wëlbati ko jaaree seen ginnaaw dem lakk ci seen kër, ngeen wëlbati ko naan ah ñu ngay lakk kër ga de, ngeen nekk fa ngeen nekk, bàyyi na ñu ngay yàq seen kër. Yéen a ngi fàttali ko wax jooju. Ousmane a baax. Yéen a ngi dégg Ousmane Sonko foofu lam ñu wax que combat bi en 2024 lay commencé. Ba ñu demee tey instant ba yonent Yàlla Muhammad di teg li nga xam ne moom moo nekk ci lan, ba yonent Yàlla Muhammad di teg li nga xam ne mooy diine l'islam bi, ba ñu demee ba xeex bi jeex, dóorante xeex yi jeex, lépp jeex, naa leen am na beneen jihaat bu gën a métti bi nga xam ne moom lañ jógee. Gars yi na ko nga ni ñuy xeex di reyante, jamante jaasi, xare Badar am fi, ay nit di dee, ñii di ñàkk seen nangam, ñii di mbagg ñi seen Yàlla moo xam ne leen waaw, boobu mooy bu yomb bi. Mais buñ jëm nii jihaatul nafsi la, nit ki nu may def ba xeex ak bakkanam à ce que lépp lu ko Yàlla di tere mu bañ ko. Ousmane Sonko ba mu ñuy wax nañu en 2024 lay combat bi di commencé, mooy tey instant bu ñëwee ba ci pouvoir bi, gis nga lépp luy lobby yëppay activé wu jàkkaarloog Ousmane Sonko ne ko yow li nga bëgg a def duñ la bàyyi nga def ko, te danañ la ko jaaree fu ne.
Y'en a marre est de retour. Le mouvement annonce sa renaissance pour agir comme un contre-pouvoir. Salam salam, voici les actualités de ce jour. À travers l'initiative Taxaw Saytu, les activistes donnent rendez-vous les 24 et 25 avril. Ce retour marque une volonté de surveiller de près les dérives du pouvoir actuel, alors que d'autres tensions sociales comme la loi anti-LGBT+ suscitent des réactions diplomatiques de la part de la France. 658 milliards de francs CFA, c'est ce que cherche le Sénégal. Après avoir déjà levé 1068 milliards, l'État sénégalais retourne sur le marché financier de l'UEMOA pour mobiliser cette somme. Cette opération se divise en bons du Trésor, 210 milliards, et obligations, 448 milliards. L'objectif est de soutenir les finances publiques dans un contexte régional où les huit pays de la zone prévoient de mobiliser plus de 3 milliards d'ici juin. Le député Théodore Monteil tire la sonnette d'alarme sur la réforme du code électoral. Il avertit que cette loi pourrait être perçue comme une amnistie déguisée, créant un sentiment d'impunité. Il souligne également le risque de fragiliser l'égalité des citoyens devant la loi et appelle à ne pas changer les règles du jeu trop fréquemment au risque de perdre toute crédibilité internationale. FDR, le Front pour la défense de la République, entre en résistance contre la modification du code électoral.
Dénonçant une forfaiture et la rupture du consensus historique de 1992. Le mouvement accuse le ministère de l'Intérieur d'avoir inscrit frauduleusement le président de PASTEF sur les listes. Le FDR exige une concertation inclusive et refuse ce qu'il qualifie de forcing législatif.
Asalaamaaleykum sama gaa ñi, tey le vendredi 17 avril 2026, am mbégte mu xëy saa su ne di dellu soit ak yéen ci lépp li nga xam ne dafa yitteel seen actualité. Tey nag ñu fas leen amal lu ñuy wax round-up de l'actualité, di ko tàmbaleeg actualité politique bu réewum Sénégal. Bu yeboo ci réewum Sénégal, kàllaama reddition des comptes ñu effacé ko ci lépp li nga xam ne sunu discours la, ndaxte gis nañ ne ñëpp ñi nga xam ne dañoo yëkkati woon kàllaama reddition des comptes, ci mujjantal ga dafa tàbbi géej, mooy maanaam furaas ñi xiddeen. Dañuy tàmbale ci kii nga xam ne moom moo amal première alternance ci réewum Sénégal, di Parti démocratique sénégalais ak njiitam maître Abdoulaye Wade. Moom ba mu ñëwee dafa waxoon ne dinañ amal lu ñuy wax reddition des comptes, mooy maanaam ñëpp ñi nga xam ne dañoo jalgati kopparu askan bi, yoon dina leen topp. Ci mujjantal ga, la nga xam ne moom lañ gisoon mooy kàngam yi nekkoon Parti socialiste te ñu teewoon nguur gi lu toll ci 40 ans, ñoom ñëpp dañoo bàbbeeku dem bokk fii nga xam ne mooy Parti démocratique sénégalais. Kii di président Macky Sall ñëw tamit jël lii nga xam ne moom mooy reddition des comptes, def ko ci xolu mandaam, créé benn cour bi nga xam ne ñu ngi ko duppee woon CREI, mooy Cour de répression de l'enrichissement illicite. Nekk benn mbir bi nga xam ne ca njënkatal bi sénégalais yëpp dañ cee amoon maanaam kontaante bu rëy, ñuy topp ay kàngam yu bëri. Ñu ngi fàttaliku kii nga xam ne mooy Ousmane Ngom, fa nga xam ne foofu lañ ko jëlee woon ak force spéciale yi ci benn hôtel ba nga xam ne daalam sax mujj ko yóbbaale, ak Karim Meïssa Wade bi nga xam ne dañ koo tegoon loxo. Ci mujjantal ga, ñëpp ñi nga xam ne dañ leen toppee woon lii nga xam ne moom mooy enrichissement illicite, furaas ñi xideen. Li ni mel aussi lañ gis ci nguuru Diomaye ak Sonko, maanaam ginnaaw bi nga xamee ne jël nañ mbir mi mu nekk seen bàkk lu toll ci un an, ñëpp ñi nga xam ne toppee woon nañ leen enrichissement illicite, ñoom ñëpp yoon teggi na leen, may na leen lu ñu wax aafiya. Moom nag benn mbir bi nga xam ne mbir mu ma jaaxal la, ndaxte kii nga xam ne moom mooy maître Aïssata Tall Sall, nekkoon ministre de la Justice, garde des Sceaux ci nguuru président Macky Sall, defoon na benn communiqué bi nga xam ne mu ngi ko jaglaloon le détenu Ousmane Sonko, di wax ne bu amalee communication dina violer lii nga xam ne moom mooy les règles carcérales, ndaxte képp ki nga xam ne ab détenu nga, dafa am li nga xam ne moo la tënk, amoo sañ-sañ di binday bataaxal wala di yónnee mbir yi nga xam ne encadré wuñ ko. Ci loolu ñu gis kii nga xam ne moom mooy le détenu Farba Ngom amal li ni mel, romb sax ba def la nga xam ne kii di njiitu parti Pastef defu ko woon, tax te moom dafa amaloon ay enrichissement yi nga xam ne da ko jiitaloon, mooy lu ñuy wax pré enrichissement yi xam ne avant muy dugg kaso la ko amaloon, doon ko génnee benn par benn. Waaye kii di détenu Farba Ngom moom dafa nekkoon fii nga xam ne moom mooy dans les liens de la détention, yore ay téléphone am, di organiser dundam, di organiser ay activité am, di def lépp li nga xam ne yoon milieu carcéral da koy tere, mu amal ko ay article, wax ko, encadré ko. Procureur def liggéeyam, ñii nga xam ne ñoom ñooy waa ñu ngi koy waxatee Gendarmerie nationale def seen liggéey. Loolu yëpp ñu ne tàbbi na géej, faase nañ lépp. Mooy jamono ji daal, ñëpp ñi nga xam ne dañ leen doon toppee lu ñuy wax enrichissement illicite, maanaam daal ci réewum Sénégal mënuñoo jàpp ñëpp ñi nga xam ne dañuy jalgati suñu koppar. Mun nañ jàpp tuxkatu yàmba, mun nañ jàpp criminel, mun nañ jàpp homosexuel, waaye ñëpp ñi nga xam ne dañuy sàcc xaalis ci réew mi, ñooñu kenn mënu leen teg gët wala kenn mënul teg loxo la nga xam ne sàcc nañ ko. Lii lay firndeel. Ba tax na daal man damaa jàpp ne lépp li nga xam ne dafay jëm ci kàllaama reddition des comptes, buñ ko tudda ci réewum Sénégal, mooy maanaam na nekk la nga xam ne sunu ginnaaw lay nekkati, parce que di dig sénégalais yi comme ni ñu koy gisee ci réew yi nga xam ne pays développé lañ, mu nekk seen cëslaayu maanaam réew, mooy maanaam lépp li nga xam ne ger la, lépp li nga xam ne blanchiment la, amul benn pays développé bi nga xam ne da nga koy kafe wala da nga koy caaxaan, da nga koy foowee. Waaye ñun suñu réew ñu mel daal dañoo jox carte blanche, dañoo jox feu vert pour képp ki nga xam ne bëgg ngaa jalgati wala pour képp ki nga xam ne bëgg ngaa détourner, nga amal côté dara du la ci fekk, parce que boo ñëwee yéen dañ lay ragg ba nga set wicc, delloo la lépp li nga xam ne moom mooy say sañ-sañ. Moom beneen mbir bi nga xam ne aussi daf maa jaaxal, maanaam mu jëm ci L29 ak L30 bi nga xam ne Nee nañ mooy la nga xam ne mooy ngànnaay bi président Macky Sall doon sukkandiku ba muy dal Karim Meïssa Wade, dañ ko waroon dindi. Ba muy dal kii di Barthélémy Dias, dañ ko waroon dindi. Ba muy dal kii di Khalifa Ababacar Sall, dañ ko waroon dindi. Waaye comme nee nañ nag léegi kii nga xam ne mooy njiitu parti Pastef la war a dal, maanaam loi bi kenn waru koo dindi, parce que loolu faw ñu waxtaane ko. Maanaam paradoxe bii nga xam ne moom la leen yàgg wax mooy lii mandargal sunuy homme politique. Mun nag dégg nag benn communiqué bi nga xam ne dafa tukkee ci coalition Diomaye. Ñoom nag félicité nañ déggoo bii nga xam ne moo dox ci G7 ak kii nga xam ne mooy njiitu jawdi Ousmane Sonko, waaye ñoom tudduñu benn yoon ci tër ci communiqué bii nga xam ne dañ ko fësal jagleel ko askanu Sénégal yépp. Ñoom remercier nañ son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, remercier syndicalistes yi, waaye tudduñu maanaam kii nga xam ne moo amal waxtaan bi ni mel ba mbir mi mën a sotti. Kon mu mel ni daal coalition Diomaye moom ak lii nga xam ne mooy taxawaayu réew Maroc ci Coupe d'Afrique bi, ñoom dafa mel ni loolu lañ taxawee. Mais maanaam daal instant bii nii, lépp li nga xam ne dafay jóge ci kii nga xam ne mooy njiitu jëwriñ, ñoom dañ koo fas yéene combattre, te ñoom ñooy ña nga xam ne maanaam kañu ngembal tànk ka tax ka toog ka teg fa mu nekk mooy Ousmane Sonko bi nga xam ne moom la ñuy combattre. Mu mel daal Sénégal benn ennemi la am, mu jógee ci presse bi, mu jógee ci activistes yi, mu jógee ci chroniqueurs yi, mu jógee ci homme politique yi. Kii nga xam ne daal mooy déranger ñooñu ñëpp mooy Ousmane Sonko. Tànk daal mu ngi toog fu mu toog, dafa mel ni ñu bëri daal du ñu am jàmm, fas yéene ñoom salaam ba maanaam daal lu dul faagagal ko, lu dul gis daal maanaam daanoom wala lajjem wala pertem daal, ñoom daal lépp li nga xam ne da koy yitteel, parce que nit ki nga xam ne dafa jiite ab liste électorale, ñu ne tantôt ñu ne amnistie bi moo couvrir li ni mel. Man mosuma gis ki nga xam ne dafa éligible, mooy maanaam warul bokk cay jongante, mu jiitee liste am majorité à l'Assemblée nationale, kooku ñuy toog di wax ne mënutul bokk ci élection. Man daal mbir mi jaaxal na ma. Mbir mi nag yaatal nañ ko, farañ fàcc ko ci YouTube bi. Seen xarit la woon, Léon Baltasar le Caméléon, di la ñaanal kenn lu yaam ak salaam.